C'est clair, Saa Wolof.
Waaw, xam nga dafa am ay tappale yu ci am yoo xam ne faaw ñu dajji ko benn par benn. Soit Ameth Ndoye waxut Cheikh Yérim dëgg, maanaam fen ko, Cheikh Yérim taxaw di wax, parce que ci biir débat bi dafa am lu ngeen ni wocc. Li tax Cheikh Yérim joxoñ police, xam nga Ameth dafa yor attestation. Attestation boobu la wan gendarme yi, sinon moom kon kenn doonu ko woon bàyyi, parce que ku la jàpp, waxuma nga fiir nit, waaye nga ñàkk a yor permis. Déjà loolu yow yaa def kii, mooy da ngaa war a dem tëddi. Bu fekkee oto bi amul carte grise, fourrière la. Assurance ñu bindal la ci sa kii bi wane ne da ngaa deful kii, loolu daan yi 6 000 la minimum ba 12 000. Loolu mooy li nga xam ne moo am. Attestation mooy lii. Damay bañ mu bu leen jël lépp nag, man maa ko mosoon a dund. Fii sax yaa ngi gis mu wax ma outrage à un agent. Xam nga man lu nekk mën na am, parce que tamit affaire yi lii dañ ci war a doxee. Ñiy dëngal ci police bi ak ñiy dëngal ci chauffeur yi ak ñiy dëngal ci piéton yi, ñu teg leen ci yoon, kenn ku nekk xam. Gis nga Sidy Diop liñ ko bàyyi noonu moo tax bi lii produire, te gis nga buñ ci taxawut lu mel ni dana amaat, dana amaat, dana amaat. Am na ku ñuy wax Lat Grand Ndiaye, c'est un génie. Fii la doon monter Tëngéej ay xale fii sa papa ancien régime bi, benn doomu ministre ak i xaritam, kenn ki gaawantu nañ rawale ko Canada, moom faatu na, ay mbokkam ñàkk nañ ci dawalu reewande. Man si mieux placé pour wax ci, parce que sama rakk moo njëkk a doon, alhamdulilah, seede Yàlla, victime wala moom lañ njëkk a am lanteel boog ci régime bi. 3 mois la jël kaso. Moo tax biñ bàyyee Sidi Diop, ma taxaw ne ki ko bàyyi teg ko ci dëgg, teg ko ci yoon. Parce que kii dafa dawal sans permis, sama rakk mi ngi woon ak permis. Ay sëfoor comme moom la yàpp ñuy dem ceet wala nangam di génne seeni tànk di kolkolal. Nit filmer leen ñu teg ko pour joxe bon exemple. Bon, du ma wax agneau de sacrifice wala sacrifice d'agneau. Bon, pour wane bon exemple ñu teg ko. Pourtant foofu mu nekk, man ku ma xam-xam ne su amee ñu ma gën a jege, c'est les gendarmes. Parce que wax dëgg Yàlla, depuis 2008 ba léegi maa ngi seen biir. Man fa laa defee Krav Maga, fa laay defee gym ak tout. Am naa relation yu ma permettre bu nit nekkoon tey ci brigade bu gën a sori, am na ñu ma mën a ñaan, moo xam ñu may ma wala ki. Mais bi ma sama yaay woowee, alhamdulilah laa wax. Ne ma yow sa rakk ne ma ne ko man pour man mënoon nga ne ma rey na nit wala dee na, lii du dara. Bu ciy jël ba jël mënu ci tëj tëdd 6 weer. Te man ndegam damay dénoncer lu mel nii, mënuma ko encourager. Mënuma fu police jëlee sama àq wala ñu jëf ko kenn ma jàkkaarloog ñoom, mais nit ñëw tooñ ma di ko encourager di ci ñaan, ñaanu ma. Pourtant bi mu tëddee ci kaso bi ba Tabaski am na 2 weer yu manqué ay 3 fan yaakaar naa wala ñeent. Kon tëdd na lu ëpp xaaj bi, te xanaa ci grâce ci moom la gënoon a yell. Pourtant génne nañ fi ay nit fii mbër ci wàllu agression wala nangam, ñu gracier ko mu demaat dàbbaliwaat. Mais ñaanuma ci. Bi mu génnee, au lieu muy wax man la baalu àq, baaluwul àq sama yaay, baaluwul àq keneen ak keneen. Lu tax? Parce que nee na ma ñu ngi may tudd, ñu ngi may xam. Te xam na te dégg na li ma ko wax. Tant que metti na fa ñu di ma ko wax, ma ne ko muñal. Kon su ma ñëwee ñu bàyyi Sidi Diop ci anam yi, moo taxoon keroog li ma naqari naqari ma. Loolu nag moo jur yu mel nii. Mais Cheikh Yérim foofu, soit Ameth Ndoye fen ko, waxu ko dëgg. Foofu tamit wax dëgg dafa baax. Bu fekkee ne Ameth Ndoye waxu leen dëgg, parce que doo mobiliser ay Abou Diallo ak jaay maanaam gu rëy gi ci dëkk bi yépp. Man dama gis ne ma bon, j'espère te jàpp naa ne Abou Diallo bis bu xamee ne lii ay fen la, da nga ko dégg mu taxawaat kii. Abou Diallo mi ma jàpp ne noonu la mel, parce que ak lu mën a am, man nit ki dafa am lu ma lay nawee. Même bu dee ci yu bari d'accord ma ak moom, mais am na benn xeetu constance boo xam ne bu ma yaakaar ci moom, bu ma yaakaarul ci Yirim, yaakaaruma ko ci keneen. De même que Bassir Fofana bokk ma ak moom kii, yaakaar naa ne ñooñu bu ñu xamee ne Ameth Ndoye day fen, ñoom danañ génn démarqué wu ci lii. Parce que ay mbooloo boo leen kii da nga leen di wax dëgg. Léegi li waral jotaayu démb bi, man maa ngi Daouda Wali mi ngi woon ci kiiwu Aminata Touré bi, madame mi man après laa jot appelu kenn ci ay kiyam, ci laa dem. Bi ñu kiyee Daouda mi ngi may interview, jékki-jékki daal ne ah jot Abdou Khadir xaw ma kan Yérim daal di dem. Après sax laa ko wane ko prochainement, parce que man bëgguma journaliste di ma tàllal micro mel ni da nga ko xeeb wala yu demee noonu. Moo tax yow ak diw ma di, mais ni nga ko defee mooy bul xalaatati ci àdduna nga fekk ma ci di ma tàllal ci micro, parce que c'est pas du respect. Ñu dem am Cheikh Yérim taxaw na def conférence de presse, joxoñ police baaraam, soit mu am li ñuy wax lalal basang.
Parce que am na nit ñoo xam ne duñu am kayit. Am seen mën a am seen benn xarit bu leen di yokkal attestation wala sa permis réer. Xamoo foo ko nekk, nga mën a dem wut ku la defal attestation, lalal la basang, ngay yokk di yokk. Parce que maa ngi ciy dégg le 10, loo xam ne depuis le 10 la, maanaam am lante woon nga ak takk der yi. Soit police lañ doon wax, nañ ko tudd. Affaire bi amul yokk bu mën a weesu 3 fan. D'habitude bu ñu lay yokkal sax par un jour, bu ñu yeggoon tey si police, man def naa ko ba tàyyi. Da ngay dem, ki jël sa permis du fa nekk, dem yoonam, nga ñëw ne leen di ko jël si, ñu xool ko, gis ne yow attestation bii police diw la, comme police sàngam. Dama koy bañ a kii. Ñoom nga dem ci ñoom, ñu yokkaat ko, wane ne ñoo la jàpp kat, affaire bi dañ koo gisul, dafa réer, dawal yokk benn fan wala yokk 3 fan. Mais 10 fan, le 10 ba le 30 quand même, xaw ma le 10 ba kañ la woon, jeudi. Jeudi la woon ñaar lan?
Jeudi bi.
Jeudi passé du 16 xaw ma kii. Ñuy yokk di yokk ba nga am kii accident, buñ la xoolee gisuñu la ak permis, nga wane attestation. Léegi gendarme yi lan lañ la wax? Demal indi permis bi. Gëm nañ ne dañ la attesté. Léegi da ngay dem na police, sama attestation laay jël si, gendarmerie kat dañ ma jàpp. Ñoom bu boobaa mënoon nañ la bindalaat beneen kayit boo xam ne wane ne kii kat ngeen jàpp te yorut permis, dafa fekk police lañ ko kii, suñ faute la, ñun ñoo ko réeral wala nangam nangam wala nangam. Mais it bu fekkee ne kak ko defal daa jubadi, doon policier, ñoom it bu boobaa ni ñu waxee nii mën nañ ne dañuy porter plainte la police, parce que tamit Cheikh Yérim dofut, juriste la. Kon fi muy dóor am na fu mu xam. Affaire bii mën naa ubbi boîte à Pandore la, mais li ci am solo mooy Sénégal mën na cee di gën a defaru. Parce que dafa am yenn pratique yuy xew yoo xam ne nit ki mën na koo def nii rek, mais du conscience sax, parce que expérience am moo xam alkaati la wala nangam nag. Yenn saa yi nga am sa benn xarit nga koy defal yoo xam ne fekk problème amut grawut, mais bu problème yi amee bañ xool xam ne yow da nga ko doon lalal basang, loolu la ñuy tuddee lal basang. Da nga ko doon lalal basang, yuuxu mën naa jub fu ñu ko foogee. Mais li ci mën a am mooy Ameth Ndoye mu fiir nit, rakkam la fiir wala baayam la fiir. En tout cas bu boobaa somme pécuniaire ya cay am, maanaam ci wàllu dommage yam cay war a def, faji xale baag yooyu yëpp, est-ce que gendarmerie woowu ko mu teel a xam li xew ba pare di tappale? Man jooyam yooyu mu doon jooy ci kii bi naan ñi dee ci kii bi, nee ni kañot di jooy xappali bat ak yooyu, est-ce que du kon lii moo taxoon muy jooy? Li wolof di wax, kuy jëluy jooy yaa xam li tax ngay jooy. Kon ndeke moom am na lu mu defoon loo xam ne peut-être que bëri na ñu la dàqa wax nii nag, fekk na ay ragal lañu. Nga dem woo say nit wax leen ñooñu, parfois jéppi gi ñuy jéppi Ousmane Sonko wala bañ gi ñu koy bañ day tax duñ xalaat. Amaana buñ la xalaatoon, parce que man cuuna ngi nii, du ma bàyyi mu wax chaque fois nit wax ñu, mais dañ koy ñun ñaar dañuy toog ak moom, dañ koy enquête comme bu toogoon police. Bu yàggul benn cas ngi fii daa ñoo génn ñu taxaw, dama ko enquête nangam ak nangam sànq nii léegi laa ci am benn. Dama taxaw ak waa ji di ko enquête, di ko enquête, parce que après yow sa crédibilité moo ciy te nit ki mën naa ñëw na xalal nangam mooma dal te fekk na day fen. Parce que loolu léegi yow nga génn jël défense am wax fi yëpp, ndekete waaj daf la manipuler. Bi mu la manipuler, yow tamit ngay jéem a manipuler l'opinion. Xamoon nañ ne lii moo ciy fekk kii, parce que boo déggee li ñuy wax mu naan, parce que boobu Ameth Ndoye ngi taxaw, man damaa dem ba yàgg ma naan ma ne kon ci biir kii bi lañ jàpp Ameth Ndoye, affaire bi jeex. Ndeke ma xoolaatee ci image bi gis Ameth, ma ne kon Cheikh Yérim même ci biir kii am na kàddu yu rëcc yoo xam ne wane ne xamoon nañ ne dañuy jàpp Ameth Ndoye, maanaam parce que Ameth daa waroon a wuy ji.
Annoncé na ko te avant ñu koy jàpp.
Voilà. Waaw, juriste kile tamit mu xam ne booy bi mënta mucc ci lii, xañ na mu taxawoon di ko défendre, bëgg a wax ne dañuy taxaw wala ñu, mais yooyu du jàll. Gis nga réew dafa sérieux tel que noo xam ne waruñuy parparloo ci yenn yi. Da ngaa def nañu nangu ne da ngaa def ba pare ñu ñaan. Boo fiiree dawal sans permis, waroo koo def. Bu fekkee ne dañ laa attesté wala sa permis dafa réer, da ngay dem nga gaare ji sa oto ba mu taxaw. Loolu moo ci am. Yow attestation nan la la ko police mën a joxe ba pare nanguwaat ko? Man attestation bi ñu la jox nga xam ne yow moo lay attesté wane ne jël nañ ci yow sa numéro permis fii la dañ ko cee jël, wala sa numéro moo nekk fii, wala sa numéro carte grise wala nangam nangam, loolu moo nekk ci yow. Xam nga yow nan la ko police mën a jëlaat? Xanaa dañoo ñëw sa kër dajji ko wala ñu dugg sa oto sàcc ko. Kee daal di waxaat taqal service des mines, nee na dañoo rocc ci sawaay. Loolu pour ñu def ko faatu, xam nga lan la? Da ngay dem commission, mooy tey nga burle fa def yi fi dof, wala nga dawal dawal boo xam ne mbëkk dara wala lu kii yëfi reewande yoo xam ne dafa c'est manifestement Kii quoi feeñ. Bu boobaa da ngay dem fi ñuy wax commission. Commission, benn commission buy toog la, ñu jàkkaarloo comme ñi ñuy jàkkaarloo, ñu ne Saa Wolof jaar na sens interdit, def na fu brûler feu, wala def na nii, def na respecté wul priorité à gauche, mas na koo def fii, defaat na ko fi, defaat na ko def. Léegi nag ñu daal di voté. Commission bi ñu xool kii daal ne ah, tànn naa ne dañoo war a téye permis, kii dañoo war a téye permis, ñu teg. Yow bu boobaa mën ngaa demaat passé jiwaat, ñu yar la ab diir, nga ñëw taxaw. Loolu commission koy def. Mais jékki-jékki rek dal lay génne ci base de données bi, loolu c'est très grave. Ay accusations yu grave la Cheikh Yérim wax, mais nag daf ne kilifa moo ma wax. Bon, foofu it bu gaa yi wax naan ay source bu ko code de la presse bi day wax, mooy yow journaliste bi, buñ la doon rey sax waroo joxe sa source. Boo demoon kaso taxaw, da ngaa war a tëddi kaso, mais bul joxe sa source. Maanaam dañ koy présenté nit ñi mel ni ku joxe, bu ko neexee mu bañ a joxe sa source am te doo ko tëj. Maanaam foofu loi bi li mu lay wax, esprit bi mooy yow journaliste bi da nga war a yemale même bu ñu la doon tëj, mais bul joxe source, parce que ëllëg kenn dootu la wóolu ba di la jox. Loolu la moo tax Yirim tey moom it wax na lu graaw. Suñ ko ci woowoon topp ko, lu muy wax dafa accuser tout une corps.
Voilà, ñu ñëw ci leneen mun a kii mu mel ni moom la président Bassirou Diomaye Faye dina def déclaration tey jii ci vendredi bi 27 25 octobre 2024 bu 21h jotee. Moom président de la République Bassirou Diomaye Faye dina rek.